أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. ونعتز ونتكرم بإرادة الله وحده. Nu ngi wax rek, xam naa ci kàddu yi gàtt gàtt rek, yu gàtt rek, yu gàtt, yu gàtt. Sunu yéene ci fii mooy bu ma sañoon tey tey su ngeen ñibbee kenn du wax ndax baay bi dee. Yéen xam ngeen ne man far naa ba pare, bu doon mat sa moom fii rek laa far. Def leen nii wala ma far fii bokk. Def leen nii. Waaw kay. Ah. Ah. Billaahi bu ngeen xamoon li ci fii. Tey bu ngeen xamoon li ci fii. Waaw gars yi, ndax bëgg ngeen Serigne Ablaye? Da ngeen may nax waaye. Thiaw Abiba. Ñëw. Laa ilaaha illa xajal ba ma dem. Abdoulaye Thiaw Abiba. Am na ci directement yoo xam ne fii ñu ma koy joxe noonu lañ ma koy laajawaat suba. Lekku ndey la de. Lii ñu may jox nii wallahi bu subaa dina ma wax xat. Xam nga 2000, 2000 nga tagaat ci ñaar du ñett. Abdoulaye Thiaw Abiba. Waaw kay. Abdoulaye la xoolal. May ma tuuti, may ma. Déedéet, demal toog, demal toog, demal toog, demal toog, demal toog. Lay waxtaan lay yaay boy ana bàyyi ngeen. Maa ngi nuyu bu baax Omar. Su ma leen bàyyiwul léegi ñu yàq njàng yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Jaajëf Omar, jërëjëf, jërëjëf ci taxawaay bi. Boobu kër jërëjëf Alaaji Limaamu, jërëjëf Baye Jambe, merci. Ah, mag ñi, mag ñi laay wax, jaageen jëf, yàlla leen yàlla fay. Waa nga xam waa mbaar yëpp ci caan ak tund wi yëpp daal bàyyiwuma kenn. Daari ba fépp dara daal bàyyiwuma kenn. Maa ngi ziar ñëpp ci sunu barke mag ñi fi yenn. Wax dëgg yàlla xam ngeen ne mënu leen ko fay, mënu leen ko fay. Xam ngeen ne mënu leen a fay Seydina de, ah wallahi mënu leen ko fay. Nu ànd ñaanal ko ci barke baayam, yàlla ko yàlla yokk te gën koo senge ba du dul diine ji rek buñ ci nekk ci barke baayam, barke baayam, barke baayam. Maa ngi ziyaar ñépp ñépp, bàyyiwuma kenn. Ah, gasu dafa tudd Raan Gay sànq, kii sëriñam laa de, Raan Gay mii sëriñam laa piir, booba nii la toll.
Maanaam suñu relation du yii. Ñii bu ma neexee dama laan moom dafa bokk ci ñi ma yar man, kii ma yar. Nga defee nu ngi bég lool di ko ñaanal ci taxawaay bi te di ko soññ itam. Defe naa wala jubee rek mooy xool ku fi jàll te tuddoo waa Mboro. Laa illa moom moo dugg ku bu ma jàllee te tudd ma Mboro ay ide Mboro. Waay Mboro ah xam naa li ñu bëgg. Maa ngi ziar ñëpp. Xaa kay bés la tey di xamal ñëpp ñëpp ne lislaam moo ñu fi andi. Gis nga Daawuda bi muy bi wax na ko, gërëm leen jàmme de. Samedi bii nun nattoon nañ ci dem fu sori. Biñ ñu nee Cees amul, defoon nañu suñu réservation ba jëndee biir war a dem. Ndax ragal naa ne at mi buñ ko nattee lii ma fi am bii ma fi doon am gaw ma amaat ko. Waaye ba jàmm ñëwee ndeysaan fekk ñu ca jàmm laay wax laa ne ah ma wax mu ne ma di ñu dimbali ma ne ko jël leen. Wallaay ma ne ko jël leen ca kanamu maamam may liggéeyal baayam tànt ba toog wax ma ne ko njàmbi damay tukki mu ne ma sarax ma ne ko ah kon baax na mu ngi noonu. Kon defe naa li sey naa wax ci suba dëgg la, nun kenn moomunu ku sëñ ñëpp laa yaral boppam. Kenn moomunu de. Ak doom moom sunu bopp. Moo tax ku ne ci lu baax nag dag ñuy saf, surtout ku nangu kilifteef te njàppe dafa nangu kilifteef. Maanaam nu koy sant bu baax nag. Keroog bu muy ñëw jàmmalaay di wax ak man mook paanaa ànd, ma ne ka teg nga ma diil tey xam nga ne bu paana ñëwee duma xam nu may def. Paana sëgg bu ma ne paana la wax mu ne waa defal li ñax wax rek. Waaye macha allah nu ngi ñaan ci dëkk bi, dëkk bi wax dëgg Yàlla kuy jàll gis taax yi nga xam ni di nga dugg Ndakaaru fa bari fa bari doo fa gis taax yu dàq yii. Ak nun ñi xam fi taax yi jóge. Dama ni boo gisee mën a fett ci ay mbir, man ku dul yëngu safooma ku nangu wala yëngu ma wàccee la fi baax ba xam. Dama daan dox Tiwaawan ngaa xam, Tiwaawan ngaa xam, dox naa Pire ngaa xam, dox lu ma doon dox yëpp Serigne Ablaye ay yére. Man noonu ku ma gisee ku ne yàq defe na nga yegg nga dañuy toog di la xool rek. Dox dañu génn kër gi, maa ngi ñëw. Maanaam ñi ma wër ñëpp dama bëgg cër bu ci waaye yor ndab li nga yor ubbi nga rek te déglu ma, insha allahu dinaa la ci defal loo yóbbu sa kër ba mu doy. Bu dee waa Sëñ Tuubaa déglu ma de, bu dee ku soppa Seex déglu ma, bu dee ku bëgg Abdou Xaadir déglu ma, waaye nañ ñi gëm Yonent bi xayrul xalq itam nañ ma déglu. Maa ngi ñëw, dañoo génn. Sëñ Ablaye kenn mënu ko fay. Xilaafa Bayraan man la Bàyyi daan woo ne ma sa baay ji, sa baay bii, ma ne ko ah, mu ne ma wax ci wala ma wax ci, ma ne ko lu may wax, mu ne ma heure bu ko neexee jóg ngeen ànd Casamance, Ndar, ngaa xam te oto weñ la, waaye bàyyi leen di dem yéen rek. Ma ne ko nañuy def, mu ne ma bàyyi mu utal ko convoi. Bi ñuy dugg Tiwaawan, oto bi ñu duggoon am problème, Seyna Diop mee ñu àggale, Seyna Diop papé ñu àggale nga. Kooku du ma waas. Jàngi tey lu ci waaye ñaan mu nangu. Conteneur, kees, police tere la ordinateur bu yàqoo bu baax. Moo baas ci jàng yi. Gars yi tey fi nga dëkk. Bu ñu ñëwee safoor bi, bi ñuy jub Tiwaawan, safoor bi ñu yëf da fudd. Sa papa ne ko diw, mu ne ko laay, mu ne ko ndax da nga sonn, mu ne ko déedéet. Ma ne ko gis nga safoor, kilifa ko ko yab da ngay correct. Mu jékki-jékki fudduwaat, sa papa ne ko diw ndax da ngaa sonn, mu ne ko déedéet, ma ne pat. Mu fudduwaat, mu ne ko gaaree li tëpp seen ay jël. Fuddu laa wax, fuddu. Billahi bari na koy wax boo yendoo woon ak sëñ Ibrahima benn bés daw, da ngay daw. Soo ko joxee million safu ko, soo xëyee di ko woy safu ko, lenn rek ko saf ku set ak a bëgg ku set. Fuddu laa fuddu, gaareel mu gaare ñu changé oto. Jóge nañu fi keroog day taw, day taw, fii lañ biir lañu jaar, muy taw. Bi ñu génnee Ndakaaru ba agsi dëkk bu mag bu ñu agsi fekk nañu ngay door a sewet. Mu ne cëpp ne ma woote leen Ndakaaru wax ñii ñëw fi ma jaar bu fu kenn jaar. Billahi loolu la ñu wax, fi ma jaar bu fu kenn jaar tey. Taawu Nabiyullahi Isa. Keroog ku ñu mën a jot, jot nañu la ne leen bu leen jaar yoonu Pire. Sang bi nee na foo ay mën a jaar teggi teggi te ngeen fekk ñu nga. Bi ma agsee keroog ca new fi Seydina Isa mujj a watoo, seetlu naa leen na daaw fa yàgg, mais keroog yàgg na fa. Mu ngi yebba yebba, maanaam mu ngi taw taw bu sewet bu oyof, xale yee tax. Mu toog, ma toog ci ginnaaw. Gis nga sëñ Ablaye, gisuma ko yor rafetaayu toogaayu julleem. Gisa bu toogee ba jël tànk bi la ka ba toog, billahi da ngay defe ne ku am 15 at la ba pare du yëngu. Mu téye kurus yi, maa ngi naan sama xalaat góor gi baa du jël da ko fi fekk. Mu téye kurus yi ba yàgg, mu ne ma bàyyi jën, ma ne ko laay, mu ne ma pare, mu ne ma bismillah ñu dem. Keroog daal ci saa yi laa mujj gis mu jaar fii. Ah, lenn xam naa ko, yéen waa tund bi, Omar mii day damay wax ni sëñ Ablaye da daan tànt ba mu neex ko mu toog ba lay ubbi na Omar ubbil ma. Omar a ngi toog. Ma xëy si lu jiitu Omar di ñëw, ma jiit ko xabru maam maamu defar ba mu rafet génn. Omar ñu àndee dellu, mu ne ma gis naa bii, mu ne ma bàyyi njin am nga garaat bii. Omar a ngi toog. Mu ne ma gis naa kilifa diw, kilifa diw, te loolu nangam nangam lay firi. Waxuma ne damaa am cër, damaa bëgg ñu góorgóorlu. Ma xëy, sëñ Ablaye war ma bopp njël 2h30 jëm 3h mu nga mali. Ma ñëw pour man am na lu xew lu kenn mënul. Ma ne ko góor gu lu xew, mu ne ma xabru wa daanu na.
Ma ne sa papa ban xabru lay wax, ban xabru bu daanu la may woowee heure bii fi ñu toog ci jël ban xabru? Mu ne ma doom xabru ba daanu na ñetti yoon. Ma ne ko góor gi ban xabru? Mu ne ma bu sa maam maamu xabru ba daanu. Ma ne tekk, mu làmba poos génneel boppam 100,000 téeméer, 500 000. Ne ma neel ool du bàyyi dun paate bu mu nelaw, bul nelaw Seyna Jaxate bu mu nelaw, bu asamaaw setee fu Omar ne na génn xabru boobu nañ ko daal di defar. Ma ne la góor ñaata magi bàyyi laay fi ne kenn tabaxu de. Mu ne ma sa maam Mamour moom ma waxoon ne ma Abdoulahi su ma fi jógee bu ma jant tiim bu ma taw te bu ma jant tiim man Mamour bu ma taw te. Defe naa ba ñu xëyee ñëw Omar mi xam nga ne keroog waa ICS gii def nañ keroog te xabru ba def ngaa xam lu kenn mënul a dabati ñu ngi toog. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Man damaa gëm liggéey de. Gars yi dëkk yi ñu toog réunion Serigne Ablaye leen daan cotiser. Booba xam ngeen ne li ngeen man bariwul. Moo tax moo nekk Daawuda léegi di góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, fay leen sëñ Ablaye bor, xool leen li diine ji def dugg leen ci. Baye Ablaye Thiaw moo leen daan cotiser chaque réunion groupement central. Ku ñu wax ni moom mu gindi joxe. Maa ngi dégg Baye Mbaye naan wallaay. Nu dem ba maintenant man ak sama morom maintenant nous pesons des millions et des ou des milliards ba pare na yegg la.
Garaat bañ leen ëppal am na bu ma wax sëy naa gis damaa gis sama am sëy mu wéeru ci guddi ñuy daw di ko wër di ko siyaare ñu woom ni ma maam Seydi mu ngi génne ci guy gi, mu ngi ci wéeruwaat ni makka dande bu ma waaxoo jub ko melo wi day suppi di ma jox waneen melo muy bu sëy naa la. Ba ma agsee tiim ko gisatuma maam Seydi, sëy naa lay laa gis mu tafoo guy gi wax naa ko.
Loolu
Kon moom it mu ngee ki garaatam kam la yes.
bu wér Dëgg la.
Yàlla ngeen ko muur.
Waaye dëgg ca kaw. Ndax dégg ngeen lu Omar wax bu baax. Liggéey liggéey ku liggéey am dara de, waaye yàq baaxul. Nanu góorgóorlu xool leen li Seyna bàyyi yéen fii ak yéen, xool leen la mu bàyyi. Waaye nag dañuy wax ne sëñ Ablaye taal bu mu taal noonu duñu bàyyi mu génn, dañuy ëpp di ëf muy tàkk rek, muy tàkk rek, muy tàkk rek. Lu ngi gërëm ñëpp ñëpp. Xam naa ni du ma ne ku yeewoon mag ñi, ndax ku ñu yee mooy nelaw te mag ñi nelawuñu. Du ma ne bu mag ñi gisoon li fi xew tey du ma ko wax ndax ñu ngi fi. Lenn laay wax mooy bëgg nañ, billahi bëgg nañ. Yéen xam ngeen ni sëñ Ablaye Ci moom mu bokk ci fii. Tunde dafa bokk ci Baay Abu, Baay Abu itam bokk ci tunde. Nañ ko fay bor bi. Li ñuy for nañ ci somp di def ci diine ji. Man loolu rek laa wax de, somp leen ci def ci diine ji. Waaw kay, nuy dolli nag sant daayira yi. Waaye ma ni ak nu mën a xew, jërë ngeen, merci laa leen di wax. Yàlla na leen barke Sëñ Ablaye yiir fu ngeen mën a ne. Bala may jàll, maa ngi tibb ci sama biir xol di gërëm rakkam yépp. Doodu Maxtaaram maam ñoom Baye Bass wàcce wàcc Mamadou Lamine nag ña mu bokkal ñépp. Maam ji na nga fa, Mouhamadul Maxtaar al imam mu nga fa, maam Alassane mu nga fa ak sunuy bàjjan. Maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf ñoom, te di ñaan ku wéet ñaanal leen, ku wéet rek ñaanal leen. Defe naa limaam moom ma koy déy sànq, ku ñëw jàmmalaay keroog gis dafa xew toog ci woote boo xam ne ci semaine la yàggul. Ah, day xoli sedd nañ de. Waaw, yàlla na gën a sedd, yàlla na gën a sedd. Gis nga bés boobu jar na lu ne, lu ne, lu ne la ma wax. Seen mag moo leen jox digal ñu liggéeyal seen mag. Ñun surga si ñu jox ñu digal ñu jottali leen seen baatu mag di seen baat ñoom. Loolu dong lañ def. Defe naa am na ko may dee léegi njàmme ne seen ay laay nee na mu ngi leen di laaj fu ngeen dégg bàyyi ñiin da yàgg ma koy wax léegi. Deew ma fenn, du buur nag du bummi. Xam nga bu ma daan wax da ngeen di def rek damaa mer, meru ma de, damay wax dëgg rek. Sëñ Ibrahima daf ma teel a jàngal, teel maa tarbiya. Li gars yi nëbbu mu ne ma lii rek na téye ko. Waaw, léegi nag laay wut feneen koo xam ne bu la jurul woon sax boo ko amee sëriñ doy na. Li may wax bu leen ne ah sëñ Ablaye ku muy sa sëriñ kese du sa baay, te di sa baay doy muy sa baay di sa sëriñ. Maam Ibrahima Seydi këram mook sam kër Papa Guédiawaye matul woon 30 mètres. Sëñ Ibrahima dafa génn, ma génn ay entraîné ne mël tante Ndey bint na ma wuyul mara ma ñëw sukk lu may lu jiitu ma koy nuyu mu ne man Ablaye ndekete bi muy génn gis na ko ak oto bi. Ma ne ko dafa génn, mu ne ma fu mu jëm, ma ne ko xaw ma dafa am ku muy takkali soxna, mu ne ma wax leen ci na toog laa wax. Ma ne ko Mara la wax, mu ne ma xanaa xamul ne benn la benn moom rek la ñu am. Su toppee nit ñi ba gaare fu ñuy jëlee ci ko mel ni moom. Maa ibu man a teg na ko bàyyi, xam nga ne du gaare. Ma ne mu ne ma lu tax xanaa du nit, ma ne ko du nit yaa ko wax. Mu ne dënn ne ma doo ne ma loo wax, ma ne ko yaa ma waxoon ni maam Ibu, ma ne ko waaw. Mu ne ma maam Mamour Diakhaté nee na, ma ne ko waaw. Moytu leen Ablaye. Maam Ibu ma wax man ne maam Mamour Diakhaté leen wax ni moytu leen Ablaye, nit la ci saa yi, Waaye biir ba malaaka. Man naka yaa ma wax mu ne ma jóg xamuloo jógal jógal dem. Bu ko defee gars yi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ngeen xool fenn rek laa jëm. Mooy am ay rakk te bokku leen way jur wu jigéen. Ñu bëgg la mbëggeel gu ña bokk nday ak bàyyi mbëggeel ga nekkul te seen diggante. Mbokkam sëñ Ablaye moo wax mu ne Ablaye koo ne foo jëm mu ne Ablaye ma gënal feneen. Ana ma Ibrahima, ana Waseynu, ana Dudu Laay, ana maam Adama Seen. Koo wax mu ne Ablaye. Waaye gars yi li ma ubbee rek nañu def dara. Maanaam li ñuy intériorisé di ko théorie nañ ko dundee. Macha Allah. Maa ngi dellu di ziar. Ku jógati ñëw dinaa la daan. Ku ma fekk di fi saraxe te waxuma jóg leen dinaa la daan daan. Gaa yi 3 heures jot na. Xool ngeen montre. Xamu leen fi ma jëm moo tax ngeen daan ñu ñëw. Maa nga dem guddi gaa ngay dox si ñam lay jóg nga taxaw. Ba Ablaye Thiaw jóg na taxaw mu ngay wëndeelu nag wëndeelam. Daan na ma wax ne bu ma ne ñokkee taxaw ma ne ko góor gi loo wax mu ne ma waxtu woowu fa sama waay nekk xam naa la gis naa la. Waaye gars yi léeg-léeg ñu seen leen di. Gaa ñaa ngay yëngu. Ñu nga naan lay lay la lay la la. Xam nga ne du boobu. Déglul. Guddi gaa ngay dox. Lay lay la la illallahu. Lay lay la la illallahu. Lay lay la la illallahu intihaal. Kay ma ñëw. Ma ñëw. Kenn du moom. Kenn du Yàlla. Dama xëy bés ma àggale parenthèse boobu ñu doon góor gu mag fekk ma jàppalaay maam Seydi ma toog mu ne ma ana Seydina ma ne ko ñëwagul.
Mu ne ma jëlal nangam, jëlal nangam, jëlal nangam, jox ko diw, jox ko diw. Da ngeen defal ko ñaan sàngam. Ma ne ko ah, mu ne ma sama maam Seydi fal na ko biig de. Seyna lay bi. Ah, mu ne ma sama maam Seydi. Mu ne ci buntu jàmmalaay la teg siisu or. Ma ne ko ah, mu ne ma siisu or la teg. Ma ne ko ndax da caa toog? Mu ne ma toogu ci, Seyna la ci teg. Ba pare di ko wër. Tax ma ne Yàlla na ko Yàlla sàmm lu dul diine ji bu ci Seydina ne. Ndaw ba may ne ndaw la ma sama bàyyi ne sa mag, sa mag a ngoogu. Boo gisee dégluwuma nit ci Seydina, xaaruma ci nit. Waxi Baay Ablaye la. Booba mu nga, booba ñëwagul de, booba mu nga Aliou Seydi. Du morom. Aliou Seydi. Après bagam. Góor gi ne ma mu ngoogu sa maga. Na nga ko téye de. Coow li dina bëri ëllëg, waaye dara. Ku xamul na xam. Bu ko defee, Baay Ablaye Thiaw.
Yàlla fi yàgg te wér.
Maam Seydi daka xool ne mag ñi, su ma fi bàyyee bant, man Seydina Isa bant, sàppa ko mu jaaxal àdduna, waxuma ak sama taw. Bant. Sëñ Ablaye ne gaa yi, sama gaa yi am ku leen xeeb yaa xam lu koy ñëwee. Moo tax lii billaahi moo ma gën a lekk man, moo ma gën a naan, moo ma gën a ni milliard defal ke lii. Day yàgg. Incha Allah day yàgg. Guddi gaa day dox. Njàmb sama góor gaa ngay xool ma. Léeg-léeg mu ne nii, xam nga nag, xam nga naka Yàlla bindee woon ak taar. Léeg-léeg mu ne ma moo tax ñu xool gaa yi bii. Daal di biiñ biiñam. Biiñ bu rafet la yor, xam nga biiñ. La ilaha illallah. May wax ni dox naa fu bari, gis naa lu bari, waaye ku tolloog moom ci xam-xam gisuma ko. Gisuma ko. Amul. Ndax xam naa ne la mu ko jaral, gisuma ku mu ko jaral. Sëñ Ablaye mosul wax sànni, du wax sànni mukk. Sëñ Ablaye daawul palamtu wax pa, du naatable wax. Lu mu la am, am na fu wax, am na fu mu ko teg.
Wallaahi, muy lu wér, muy lu wér.
Du moo waxoon ne day engrais àll bi. Ma ne gaa yi ndax engrais bi saf na wala saful? Waxuma maam si. Maam Mamour, ku ma xool ba sotti ci yow sotti. Billahi, loo bëgg ci sa diggante ak borom def ko. Maam Mamour rek ci boppam. Ku ma xool ba mu nekk mu sotti ci yow. Maam Mamour waaye jur Muhammad. Toj na tribunal fii ci Tiwaawan gii. Exilé fi ab juge ci benn instant. Boobu am na lu xew. Convoqué nañu mag ñi, moom ñëw na. Bi mu ñëwee, ñu jox ko toogaay, toogaay ba mu ne bisimilaay barke libaas, ba mu ne dégg la mu toog dana tël. Moom mu ne na ndaxam tey lu Yàlla bind ngay matière anta nooma. Ña ko waroon di wax mu ne leen dandu leen ñu dandu, mu dox ci suuf jàkkaarloo juge bi ne ko loo wax? Ana kurus.
Akbar.
Naa loolu sëy naa ci yoor yoor.
Laa ilaaha illallaah.
Ca toogaay booba noonu ko amee. Mu génne kurusu Seydina Limaam Laay. Dal di commencé bismillahi barke Baay Laay. Laata téeméer bee mat télégramme bi son mu fob tigu tegaat ci kaw taabal
Cey
dëppale dossier ya ni say interprète bi jóg ni ko nee jeex na, service am mat.
Dossier
Kër attewul Serigne Mamour la mu ko doon woowe.
ba pare ñoom ñu génne ko mu ñibbi.
Cey.
Le juge keroog dañ ko génne ñibbi.
Le juge sa boppam.
Jaawan gi. Waaw kay.
Cey Yàlla. Te gëm bay la. Cey alir ba. Cey alir ba. Cey alir ba. Laa ilaaha illallaah.
Lu max Mahmoud wax.
Cey.
Kurus googu mu jël ne Abdoulahi mu ngoog. Jaasi ja mu ngoog.
La ilaha illallah.
Taalibe ya mu ngoog. Njaboot gi mu ngoog. Kon ngaay Baye Ablaye Thiaw égal lan? Sëñ Ablaye ku ko doon natt tey ci ban àndaar nga koy natte amul.
Amul. Cey.
Xam nga ne new mu foon ci ngoon.
Déedéet. Déedéet. La ilaha illallah.
Te nag la ay la bi yëpp xam naa ko. La tax ñu andi ko fa woote ba xam naa ko. Yëpp am na ci boo xam ne Baye Ablaye Gueye baax ma nga ñëw.
Ndeysaan.
Ne mal kees. Mag ñi defe ne maam Seydi juge bi defe ne Seydi ay saa ñëw gaa yi tas. Maam mu tas tribunal bi. Jugement amul ba pare ñu transféré waa ji mu ñibbi. Affaire bi ñu classé ko sans suite. Sans suite. Daf daf.
Dossier classé.
Dossier classé. Bismillahi. Barke bàyyi lay bismillahi barke libaas. 3h12.
Gaa yi yeewu leen ci mbiram, gaa yi yeewu leen ci mbiram, ku xamul na laaj Abdoulaye, kuy ñaan na génn ci moom, mbiru daami soowate.
Walaay ku la way am ngërëm.
Laay waay, kuy ñaan na génn ci moom, Mbiru daami
Waaw. Bilaay walaay sidi walaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Gars yi commencé ko ma jàng yi. Commencé ko ma jàng yi damay nuyoo rek. Xam nga Omar moom bokkatul fi mu ne.
Ndeysaan.
Omar mii nekk fi tey. Dama tudd soppeem. Fàttali ko jàng nga xam ana Omar waaye commencé jàng yi waaye. Du cër. Cër bu rëy. Teyel. Te téye. Téyel. Te téye. Xam nga lu ma Seydina Jaxate daan laaj ndax Omar ñëw na. Bu ma daan ndax ma ne bu ma ne pare na ci jàngee.
Dëgg la.
Bàyyi ngeen Omar, ma ne ko Omar ñëw na bu yàgg, mu ne ma ko de pare naa ci. Moom yëpp ndax téyel te téye. Téyel te téye. Dama xëy appel guddi gi ma fanaanoo maam maamu. Maa ngi ci yoon wi taxaw. Maam maamu ngi ci sama kanam yor aw yat ak bax. Yére baxale sol yor yat. Sama gannaaw ab tànt fi ne, tànt bu mag, tànt bi bàyyi laay ci boppam ak jiite. Ak mag ñëpp waaye kenn waxu. Maam Mamour bu ma xoolee ma xool ko day dox tànk, bu ma doxee mu taxaw ba ma yeewu.
Xam nga lu sama conclusion analyse bi lan la? Waaw, man mbaa du damay bëgg a dem. Waaw, man dem rek laa ragal. Maa ngi naan sooy man bàyyi mbaa dañu bëgg a yóbbu. Bi ñu liggéey appel ba may digal ci bi doonu am te sama mbagg ma tourné, mu ne ma sa waay kañ la ñuy def ne nga xam. Ma ne ko lan? Mu ne ma waay nañu dem def tali ji nga xam. Mu mel ni nag dañu ubbi sama bopp ma gis loola. Defe naa am nañ ci ab bu la ëpp 10 fan. Ndoyeen ba kër Maam Mamour ak matériel boo xam ne booba boo ko doon estimé ëpp na 500 millions. Doolu ak bu Cambérène. Moo tax ma ne gars yi dañu liggéey. Am na solo de, xaalis bi am na solo de. Keroog bi ñuy ñibbi ba ñu pare sànce bi bay ñibbi, daf ne ma bàyyi jit ma naka laay, mu ne ma war nañoo ruus nun li ñu man keneen di ñu ko defal. Ndaxte mu ne ma war nañ kaa ruus, waaye nun ñi itam jamono bii waaw booba dem nañu nga defar nañu nginga la ba wër guy, defar ngay jega ba fa sanga buy toog door a ñëw nga xam. Lan laa bëgg a wax mooy dama bëgg ngeen xam ne am ngeen ñu man, bëgg ngeen xam ne am ngeen ñuy def, ndax man ak sama moroom ñu sawar ci def toppandoo ñooñu. Nañ toppandoo gaa yi dégg ngeen, waaye nii rek gaa yi Yàlla màgg mooy buur.
Waaw day riir ba seen xol sa mooy leer magal ndaw ku ne.
La ana góor Yàlla màgg mooy buur.
Turam woowu day riir ba seen xol sa mooy leer magal ndaw ku ne.
Yàlla màgg mooy buur. Turam woowu day riir ba seen xol se mooy leer mag ak ndaw ku ne. Budul woon ak bàyyi laay ndeysaan lëndëm sànk fiiw gaay kii tax ngeen di lay laay Yàlla ko yónnee. Na ngeen déglu baat bi, damay way yonen bi booleeg sant Rabbi te moo war ko ne. Waaye Seydi raw Rahman moom Seydi xool ko yaay danay maa di yoo ba yaaram balaa xoo ba tey. Maam Seydi da ngay yiw yewentaan doy képp kuy waaru Seydi borom da yaa koy war. Roowulaay da ngaa jub sa ñoñ jub woyof toy niw xob tey jàmbaar defu tab sigil yaa fi ah Yàlla yónni bàyyi laay ci nit ak jinne na leen wóor Seydi borom xarnu li war yéenu alim ci biir xarnu mooy xam borom boole ko gëm te aw cim waaye yetee tooñi yow, waaye yetee tooñi yow.
Ndeysaan.
Xanaa ber sa saawa saw ñoñ naan ngi faawa ba réer si lëndëm. Déglu li was ba yàgg mu ne bakkan nag jartu lool yi Dangay dee ñu suuli. Fala shakka xawli haqiqun hakim. Xoolal, fala shakka xawli haqiqun hakim. Waaye dañuy ñaan ku ñuy may mu yóbbal nu buy doy ba ci muñ ñu far wey ci ngir mi nu ne dundal diina lislaam ci barkeb yonentaam di jiitam di soppeem bu koy may
Ndeysaan.
Ku dem Tuuba gis pànk, ku dem Tuuba gis pànka yey daagu dox ndànk luy loolu seen tànk yey tem teme kawar yëpp koy yëg, yaram yëpp koy yëg, muy bànneex bu dul dog bu dootul yemee. Allahumma salli ala xayri rusulin ñabuur tànn mboolem nu sëlmale ñañam. Noonu daan wax nu sëlmal nu ñaan sëñ Ablaye ne déedéet, nu sëlmale ñoñam mooy wa ali wa sax ñoñ nu sëlmale ñoñam. Bu ko defee dañu toog bés di waxtaan ci lii maag sama sëriñu bopp muy Abu Baye Abdoulaye Daawur Wulaay. Waaw, dama jàng ilayhi yasadul kalimu tayyib wal amalu saalih yarfauhu. Mu ne ma noo ko dégg? Ma wax la ma ca xam, mu ne ma du noonu, des na. Na góor gi loo bëgg a wax? Mu ne ma loo bari bari sikar. Mu ne ma sikar si Yàlla da koy jóor. Mu ne ma bu koy jóoree pour mu dem, ma ne ko aaw mu ne.